Allahumma anta rabbi lu siiwa siiw la, dañ koy tuddee sayyidul istixfaar, te yonante bi moo ko tuddee, ndax ne dane sangub lépp lu ñuy wax di ci sàkku njëgal daal mooy ñaan gi, mooy Yàlla yaay saa boroom, yow rek ay buur, yaa ma sàkk may sab jaam, te it danaa jéem jàpp sa wëllëre, te mooy gëm ne yow rek ay buur, jaamu la itam kem sama kàttan. Maa ngi ñaan na nga musal ma ci ayu li may def tamuy lu bon a bon. Maa ngi delsi ci yow di la sant ci xéewal yi ma xéewal, di delsi ci yow di tuubal bàkkaar yi nga xam ne moom laay def di tooñ saa bopp. Yàlla nag ma jéggal ndax yow rek yaa mën a jéggale. Ku wax ñaan googu ci bëccëg bi te wóolu ko, gëm ko, maanaam xam li mu tekki te jàppe ko noonu, gëme ko noonu, boo faatoo ci bëccëg boobee xamal ne bokk nga ci waa àjjana. Boo ko waxee ci guddi gi it noonu, boo faatoo ci guddi ga daal dem àjjana.